Ñu tàmbali, ñu jàng Fatiha, Falaxee, Naasi, salaatu ala nabi. Barke bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu ngi ñaanal sañu xalifa bi fi génn àdduna fan yee, Baye Ablaye, Yàlla yokk leeram, Yàlla xale ko ila yéena, mu dëkkook ay papam ak maamam. Xalifa bu bees bi di Seydina Momadou Makhtar, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, mu yàgg ñu jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Di jaale, comme ni ngeen ko xamee rek, démb Baye Mor, doomu xalifa bi génn àdduna. Moom tamit ñu ñaanal ko Yàlla, ku baax, ni ko ñëpp seede, ku laa biir, ku bëgg Cambérène, bëgg doomu aadama. Man personnellement sama conseil la woon, daan nañ gis lu bari. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana, yal na ko Yàlla yërëm, yal na suuf ayof si kawam, Yàlla sàmm njaboot gi, may leen wér, fi mu leen féete woon Yàlla leen fi Yàlla féete. Waaye ginnaaw loolu di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoo nekkoon si monde sportif bi, ku mel ni ñoom Talla Sarr yi, Libaas Njong, ñoom ñëpp ak ñi ñu xamul, ñi ñu tuddul ñëpp. Vraiment tey jii bu Yàlla defoon ñu nekk fi tey, kenn du leen fi jiit. Leen ñaanal Yàlla, ñoom tamit Yàlla xare leen aljana. Li ñu leen liggéey pour askan wi, diine ji, pour Cambérène, Yàlla fay leen ko, Yàlla xare leen ila yéena. Di nuyu ñëpp, képp ku fi teew, conseil municipaux yi, Ngoy Ba mi ngi nii, président commission santé, du wuute benn jotaay. Si suba la ma woo rek di ma fàttali heure bi. Di nuyu président ASC yi, di nuyu Gassama, xam ngeen ko, secrétaire municipal Daouda, di nuyu képp ku fi teew. Mandione ñu ngi lay nuyu, président de la zone Ibrahima Diagne ñu ngi leen di nuyu, ñëpp daal, ñëpp ñëpp ku si nekk rek. Sant Yàlla, comme tey nag dañu leen woowoon pour joxe subvention bi, subvention aux ASC. Bële passé, defe naa y a à peu près 10 jours, daje woon nañ fi joxe subvention ASC Cambérène. ASC Cambérène nag mooy ASC Fagnon. Xam nga waxuñu ASC quartier bi wala quartier ba, dañu ne ASC Cambérène, ku yeewoo Cambérène si nga bokk. Boobu nag mënul yemal ak benn, mooy cappaandaw gi, parce que ñëpp si lañ bokk. Te ni ko daan def, ASC Cambérène seen subvention bi ñu fi ñëwee 2009, ñu ngi ko fekk si 1 million 500, 1 million 500 lañ ko fekk, te ñu yóbbu ko 4 millions. Amoon yéene yóbbu ko 5 millions. Lu ñu fi fekk 1 million 500, ñu fi jaar ñëpp. Bi ñu ñëwee 2009 ñu yóbbu ko 4 millions, amoon yéene yóbbu ko 5 millions. Loolu lépp yéene la, parce que bëgg nañu Cambérène lu fi yëngatu rek, su ko maire bi àttanee loo dërëmu kenn du si dem. Waaye nag li duuf si nag bi xaju si tindi. Li ñuy wax naan li bët du yenu, waaye xam na lu bopp attan. Waaye loolu lépp nag tegoon nañ ko, parce que ASC Cambérène lépp jëm Cambérène, dañu bëgg excellence, fu ñu dem am si ndam. Barke démb rek waa déggoo yi, def naa ñu ngi may dégg, bokkoon nañu benn tournoi Guédiawaye, dem naa seet pour fekkee final bi. Ñoom sax dañu anticiper si seen subvention pour ñu mën préparer final boobu. Bi ñu demee, malheureusement coow am fa, final bi mu jëwul am, waaye ay xeer a fa amoon nag, ay lacrymogènes yooyu, waaye teewul dem nañ fa, parce que lan, doomu Cambérène ñoom ñooy dem di football yi. Ñoom rek, équipe boobu rek yëkki nañu masamaak neuf équipe wala benn équipe fagnon wala yooyu. Donc Cambérène moo ñu ñor, ni koy xale yi waxee, Cambérène moo ñu ñor. Donc di bëgg mu am si ndam si lépp nag. ASC ren ji dem nañu fu nekk, fu ma sama jot mayee rek ànd naa ak ñoom. Malheureusement équipe bi wàcc na ak effort yi ñu def yëpp, defe naa mi ngi quatrième division. Bon, loolu beneen débat la. Mbaye Seck moom nekk si beach soccer bi. Beach soccer bi gis nañu y a des gens de Cambérène yoo xam ne ñu ngi si équipe nationale bi. Loolu lépp c'est en notre honneur, loolu dañ ciy sant Yàlla, ndax bu doon benn wala bu doon sax ku footballul sax, waaye nekk si encadrement technique bi rek, Daf ñuy neex ba masamaak nag mu nekk acteur principal di football bay marqué but. Donc ñu ngi suivre, on suit tout. Kam doomu Cambérène lu mu jàpp rek day mel ne ñun ñoo jàpp. Te bu ñu sañoon kenn du manqué dara, du maillot, du subvention, du dara. Waaye nag malheureusement, damay faral di wax nag, Cambérène ñëpp xam na ni moyens yi demewul noonu. Kooku moom defe naa ñëpp a ko xam. Sànq rek maa ngi wax ak le directeur des infrastructures sportives, Cheikh Sarr, pour di ko xool fan la affaire bi toll, le stade. Mu ni ñu ngi ci papier yi. Amoon na le recours, mais recours bi levé nañ ko. Actuellement contractualisation bi moo ci des, signer les papiers administratifs. Te am na yaakaar balaa fin d'année am nañu ay fonds, am nañu tuuti ay fonds yu desoon pour l'année 2021. Avec fonds yooyu mën nañu démarrer pour l'année 2021. Loolu am nañ ci yaakaar. Pour dire que administration ay crédit la, ay yaakaar, maanaam même boo promettre day fekk mu nekk fa. Ay fonds dañuy ñëw, yenn saa nga jot ay fonds yoo xam ne sax doo xam, mais day ñëw. Et bu ñëwee comme ça nga xool avec le conseil municipal bien sûr, parce que le maire reçoit, mais conseil bi mooy décider affectation des fonds. Fii lañ koy dugal, ngoy mii du ma bàyyi lu fi ñëw bu dee un franc, dañu naan fu ñu koy dugal, ñëpp ñëpp d'accord si ñu dugal ko foofu. Waaye nag souvent le maire impulse, le maire fait des propositions, parce que c'est pas pour rien que le maire exécute le budget. Loolu da koy proposer, te souvent bu proposer ñëpp si ànd. Loolu moo tax, waaye du dagalu maire, du dara, lu ñëw rek dañ koy waxtaanee. Moo tax keroog ba ma demee stade Cambé, kii bi, terrain bi, fekk ma joxoon leen maillot, may leen ay maillot, ñu war a photo waxtaan. Situation bi grave parce que booba problème yi, bon, c'est normal, ASC fu ma dajeek ñoom ñu sulli ay kii, c'est normal. Bon, bi ñu ko waxee, man aussi ma am yéen ma sama yaram xaw a daw, ma ngi leen dinaa toppatoo waat 1 million dolli si. Waaw, dinaa toppatoo 1 million dolli si. Loolu laa leen waxoon. Yooyu nag ay promesse la. Diggante bi nag fii ak fin d'année, su fekkee am nañu ay fonds supplémentaires, mais su boobaa dañuy woo conseil bi rek, ñu leen léegi kat ASC am na problème, ñu dolli ko si. Beach soccer bi ñuy defar budget bi, orientation budgétaire yi, budget aussi et day am orientation. Conseil bi day toog, des fois sax dañuy def quartier yi toog, délégué de quartier yi, débat d'orientation budgétaire, délégué de quartier yi toog, ASC yi toog, bàjjenu gox yi toog, imam yi toog, ñu ne kat Cambérène budget bi ren, ah, nu ngeen ko bëggee? Ñii ne bon, nañ jox ASC yi lii, ñii ni jàkka jee nañ ko defar, ñii ne nañ ko defar, marché bi nañ ko defar, ba ñëpp d'accord si. Loolu la ñuy tënk si benn këyit, di xaar nag fonds yi ñëw, parce que budget góor a ay prévision la. Lu tax muy bari montant bi, lu tax muy bari? Parce que dépense bi, li ngay dépensé dafa war a tolloog li nga am, maanaam li nga am nga dugg marché. Et donc tey loo ni naa ko def, day fekk ne aussi am na foo koy jëlee. Loo ni naa ko def rek, day fekk ne am nga foo ko jëlee. Te xam ngeen dëkk bi ñu ngi jëm sax si, ñu ngi war a installer benn commission fiscalité locale boo xam ni dañu war a xool Cambérène nan lay mën a fayee impôt, nan lay génnee impôt, parce que commune la, du village, du daayira, du mbootaay, commune la. Commune Cambérène nag da nga koy méngale ak commune Parcelle. Commune laa wax de, waxuma village. Da nga koy méngale bu Parcelle ak bu Patte d'Oie, parce que ñoo même règle, ñoo yem règle, même code bi, code des collectivités locales bi régir commune Cambérène moo régir Parcelle, moo régir Patte d'Oie, moo régir Touba, avec des spécificités bien sûr. Loolu moo tax et ñu ni beach soccer bi, comme boolewuñ ko woon ci budget bi, mbay boolewuñ ko woon ci budget bi. Li may wax ci ASC ak li ma waxoon pour million boobu, su fekkee diggante bi fii ak fin d'année, incha Allah, lu manti am, bu ñu amee fonds boobaa dañuy daje ak conseil bi ni kat ASC waxoon nañ leen lii, beach soccer waxoon nañ leen lii, conseil bi décidé. Loolu daal laa ni woon naa ko def en guise d'introduction, xam ni lu ñu joxewul rek parce que dañ ko amul, waaye lu ñu sañu doole may commune bi am ko, Yàlla mu ñu tiim, kooku destinataire ñoo ko moom. Ba am jaral nañu sax bañ a lekk, bañ a naan, waaye lu ñu am te askan wi soxla ko, incha Allah daan leen ko jox, ndax seen ndam mooy ndamu, du ndamu maire, du ndamu Ngoy, du ndamu Ibou Diagne, ndamu Cambérène la. Yooyu yëpp tey bu ñu demee bay lim si beach soccer bi naan Limaamu Laay, xam nga Limaamu ku ko dégg dina di nga xam fu mu bokk. Boo déggee Mandione di nga xam fu mu bokk.
Yooyu nag ay plaisir personnel la, te buñ sañoon ay yeneen yeneen am si ba fii sax ñu am championnat beach soccer, championnat local. Yooyu yëpp ay waxtaan la. Buñ si jógee daañu waxtaan. Déglu naa débat bi yëpp, dama intervenir rek, mais su boobaa bu jaree ñu toog waxtaane, ñu toog waxtaane ko, xool nu ñuy mën a propulser cette discipline boo xam ni et kenn waruñu si ëppale, parce que on a une façade maritime. Donc daal di leen gërëm rek, di wax ni nañu fexe aussi ba stade bi, xëy na peut-être état bi mu mel nii, xëy na peut-être pour football na doy war, parce que amul sécurité, mur beeg yooyu yëpp daanu na. Mais bu Yàlla defee gars yi commencé, wala boog bu amee service d'ordre boo xam ne bu doy, ñu mën a organiser. Maa ngi ci waxtaan ak góor a, su fekkee mën na nekk et si les conditions le permettent. Covid baa ngi fi, service d'ordre mi ngi fi, et su fekkee yooyu mën nañ ko assurer, ndax xam naa ni ku mel ni maire tey bu defee coupe du maire et retombée bi yëpp si moom lay def, dañ naan ko ni voilà, xool Covid bi, xool nangam nangam, parce que maire dafa weex. Donc loolu mooy problème bi. Coupe du maire amoon nañu yéene def ko, ah waxtaan la rek ak acteurs yi, ñun ñëpp ñu bokk ak décider. Su boobaa kenn du ñuy maire moo def lii parce que Covid respecté wul mesure barrières yi, wala ngoy en tant que agent santé, wala boog braver les mesures sécuritaires, parce que gis nga li xew Amadou Barry, Daouda yaa nga fa woon, Guédiawaye daf fees, daf fees del, mais football bal bi sax jotul daw, lacrymogène yi, le coup de pierre yi, tout tout tout. Waaw, yooyu moom vraiment c'est à éviter daal, c'est à éviter. Ak dëkk bi, xam nga li fi xew temps yi, ak dëj yi fi xew, ah kilifa yi fi génn àdduna, yooyu yëpp da nga koy sóoraale, koy sóoraale. Waaw, boo tax waxtaan la rek, waxtaan la. Bu jotee tamit, buñ ci waxtaanee tamit, dañuy dem seeti kilifa yi tamit, parce que dëkk bi tamit noonu la tëddee. Maire a ngi fi, ASC yaa ngi fi, waaye kilifa yaa ngi si biir dëkk bi. Lu mënti xew dañuy dem waxtaanee ak ñoom. Bu ñu joxee feu vert ñu def, bu ñu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Ndax man noonu laa jàppee, dëkku kilifa la. Kilifa gi nag du maire, loin de là. Am na kilifa yaa ngi si biir, seen ay borom a ngi fi. Bu ñu toogee dañu toog waxtaanee, et lu ñu digal rek ñu def, lu ñu tere tamit ñu xam ne ndigal la ñu bàyyi. Et di sant rek encore bu baax, di leen wax ni ñu ngi suivre ñëpp vraiment. ASC yi bu ñu sañoon tey dañuy génn jouer wu nawetaan départemental, régional, gagner sa coupe. ASC Cambérène, c'est pas trop tard. Et nañu gën a waxtaan, gën a xool encadrement bi, ku nekk dugal si loxoom, ku nekk xam ne si équipe la, loin de équipe bu Kawsara wala Ndingala wala Jàppo wala faneen. Équipe bu Cambérène ñëpp ñu ci war jàpp. Te boo gisee sax ren ji amoon na fi résultat yi baaxul sax, xëy na lu ñu jéewul nawetaan, parce que équipe yi bari ñu ngi toog tey seen joueur wala joueur yi dem si jouer faneen. Yooyu tamit dafay jouer si résultat ASC bi, te ASC bi mooy seen équipe fanion. Donc nan jàpp si ASC bi, nan si jàpp waxtaan assemblée générale ñu def, et ñu war a jiitu jiitu, ñëpp jàpp si équipe bi moom jëm kanam. En guise d'introduction daal la loolu laa doon wax si wàllu sport bi, ndax moo ñu fi tax a daje. Di leen gërëm encore, di wax ni sañuy rakk, sañuy jarbaat rek ñoo fi toog, rek ñoo fi toog. Vraiment amuñu benn problème, benn problème. Xam nañu fukk jeunesse day am. Man ñun bañ ci tolloo nekkul si nawetaan yi, waaye ñu ngi woon si éducation bi, ñu ngi woon si leneen, si leneen yeneen. Ma man sport maanaam koy def individuellement rek, mais man samay activité yëpp si vacances yi ay santé la woon ak ay éducation ak yooyu. Xale nag bu tolloo foofu noonu lay def. Vacances bu ñëwee da ngay def activité sa dëkk la mu la jox, maanaam fa nga juddoo, yaroo fa ba toll ni nga war a toll, war nga mën a sax joxe addiya, maanaam dépassement ñëw pour un rien nga jàngal xale yi fii, dafa cours de vacances, ah sans rien recevoir, et jox leen, wan leen yoon wi daal. Waaw, loolu nag yéen a ngi koy def si wàllu sport bi, kenn mënu leen si kooku. Ñu ngi leen siy gërëm bu baax, di leen sant. Et loolu laa waxoon ni def introduction. Bu amee échange mën nañu échanger tuuti en attendant ñuy joxe subvention yi.
Merci. Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu baax, di gërëm monsieur le maire. Avant tout ñu ngi ñaanal suñu xalif Baye Ablaye Thiaw, di ñaan Yàlla yokk leeram, Yàlla stabiliser ba barkeem. Di ñaan aussi le nouveau xalif, Yàlla oyofal yan bi. Di jaar aussi Baye Mor bi génn di démb aussi, nekkoon vraiment un ancien sportif, ah Baye Mor vraiment joué AS Cambérène yëpp, donc waaw, jeune AS Cambérène. Moi je pense que avant tout damay remercier aussi après les présidents d'ASC ou bien les représentants d'ASC yi fi nekk. Di def aussi remercier aussi monsieur Gassama et Daouda aussi, conseiller municipal en tant que président comité santé, comment dirais-je, sama tata Ngoy Ba. Remercier vice-président ASC Cambérène Maniang Kane bu assister à cette cérémonie.
Di gërëm aussi monsieur le maire, parce que je pense que y a cela 20 jours ñu toog fii ak AS Cambérène, j'ai pris la parole. Moi, j'ai pas voulu reprendre la parole. J'ai sollicité au maire jàppale ASC yi, joxal ASC yi seen subvention, parce que il le mérite, c'est seen droit la. Te da ngay comité boo xam ne bokkuñu fa, kenn du la fa jox subvention. Fi ñu bokk danañ jox subvention, même ñi jéewul jox leen, parce que ils en ont besoin, parce que dañ koy denc, parce que tout le temps ils vont jouer. Si la coupe du maire, ñoom ils vont jouer, donc ils ont besoin de ça. Donc amul dichotomie, ñaari ASC, ñëpp ñëpp ASC la. Booy aider ñëpp. Aussi je plaide aussi pour aussi l'appui aussi pour le beach soccer. Man sincèrement je l'ai oublié, mais loolu moom Cambérène mosul jiitu, parce que bu ñu xoolee les premiers joueurs de beach soccer, Cambérène la jógee. Donc je vous dis, même le promoteur beach soccer bi yóbboon gars yi nekk États-Unis, Mbaye may taw may ñëw na fii Kawsara, ñëw na fii ba c'était un ami de Mbaye, c'est mon ami, te moom moo yóbboon fédération sénégalaise de football États-Unis. Il a tout essayé ak l'ASC Kawsara ak Mbaye, mais fédération ñëw xeex ba demul. Excuse-moi quoi, pas mais je te dis c'est ça. Donc Kawsara ak beach soccer àgg na foo xam ne aussi peut-être Kawsara yóbbu na ko fa parce que à travers Mbaye. Donc monsieur le maire, moi je vous demande solennellement, lépp loo mën def ko si beach soccer bi. Je demande aussi solennellement ici Mbaye de ne pas limiter si ay paroles. Il faut écrire officiellement, parce que aussi administration écrite la. Il faut écrire administrativement, nga bind, nga solliciter cette subvention, gars yi jàppale la. Maintenant, ce que vient de dire Ndiolé Kane moom moo se préféré mooy ASC yi, hormis subvention bi, y a beaucoup de choses yu mën def si activité yu la maire mën a jàppale. Maire waru yem ko sax peut-être si, comment dire, si subvention un an pour un an. Mais n'empêche que tey mën naa ko gërëm, parce que xaw ma lu tax, mais man au moins je l'ai sollicité solennellement avant 20 jours mu joxe ay subvention. Donc peut-être mën naa ni au moins am naa si benn 5 xam ñaan naa ko, may na ma. Donc maire, dama lay gërëm si loolu, vraiment dama lay gërëm solennellement aujourd'hui. Waxoon naa ko, parce que je vous ai demandé solennellement devant tout le monde, devant le chef de village, devant le chef de quartier, nga exécuté loolu. Donc un grand merci. Di la gërëm tamit par rapport aussi hausse bi mu haussé, parce que yàgg naa ci zone bi, mais c'est la première fois ñu jot 200 000. Donc day ñaan barre bi yem foofu wala mu yëg, mais wàcc moom amatul. Maintenant la barre est très haute, nu continuer, parce que on donne déjà ay 500 000, 600 000, peut-être commune yi mën nañ ko, commune mënuñ ko. Benn man nan ñaan Yàlla di nga yokkee AS Cambérène de 1 million 500 à 4 millions, que ASC yi tamit 200 000, 250 000 ba 500 000. Li nga wax rek yéene la, yéene la te booloo nekk benn, peut-être mën na am sax loolu ëpp loolu. Parce que lépp loo defal ASC yi dugg si poste, je pense que ASC dugg si waa Cambérène lay dugg. Donc bu ko xeeb, mais loolu man yokku. Maintenant benn chose mooy je lance un appel à tout le monde, à tout le monde. On doit être unis, parce que unis ñu rek ñoo fi nekk, kenn kenn raxuñu. Bu méttee ñoo fi nekk, bu neexee ñoo fi nekk. Y a certaines choses yoo xam ni peut-être maanaam incompréhension, mais il faut nit ñi delloo seen xel un peu. Kenn gënul bëgg nit fii Cambérène. Cambérène ñëpp bëgg Cambérène. Les gens se battent pour Cambérène. Day dem jëli pour indi Cambérène. Bu ñuy amee ay responsabilité, bu ñu tudd ci kaw Cambérène la ñuy waxee ba léegi on dit Ibou Laye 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 Laye, c'est pour Cambérène. Donc les gens, il faut ñu sache que on a rien, rien, rien lu dul Cambérène. Cambérène moo ñor. Yàlla yaa ji a fait que bokkuñu si daayira, bokkuñu dara, on a préféré nekk si sport bi. Te nag kenn du si gàcc, amuñu si gàcce de. Fu ñu dem dañuy siggi, fu ñu dem dañuy siggi. Dafa doon une anecdote bu garaaw fee maa ngi foofa nekkul. Yàlla xam ne j'ai du respect là-bas. La finale bi mujj am nii, boo nee à 5 heures, 17 heures, aw moom mayo ODCAV bee ñoo ma jox ñaari jeunes mayo. Mooy finale bu mujj bi. Soo fa defoon lu ñaaw wala wax fa lu ñaaw, du ma ko am. À 17 heures, j'ai appelé Tafa Sarr, ne ko dama am problème jeu de maillot. Moussa Sy moo doon sama parrain, dama jox bon de commande, mais aw ma maillot boo ko jox. Tafa Sarr ODCAV Dakar moo gën dem jënd maillot jox ma. Donc aw ma lu may regretter, aw ma lu may sëgg. Donc je suis très très fier. Aw ma benn xaar Yàlla ak kii soit, mais Yàlla moom ñu dina noonu. Mais ñu xam ni Cambérène moo ñor. Donc l'unité Cambérène moo nu war a ñor. J'ai tout fait nag pour cette année-ci pour ñu regrouper wu nekk benn. Pare mu échoué, peut-être on va le refaire, refaire. Ma personne n'importe peu, ma personne Cheikh ma doon naa ko bu toogee waxtaan ASC yi fu ñu jëm ñu ànd fa ñoom. Man c'est pas quel problème. Man ki ma va muy xëccoo ay président man non, peut-être pas non, mais il faut que ñu xam ni inter Cambérène moo war a primer. Moussa Sow mën a di, je l'ai toujours wax naa ko nañ dem bu jëree dem si mara bi ñu dem Cambérène nekkaat benn. Mais tey on a un problème aussi, un problème infrastructure. Loo bëgg bëgg fol tey, boo amul terrain aussi doo football. Dañuy obligé dem ci terrain jàmbur. Loolu moom fu ñu nangu ko. Terrain jàmbur nag dafa am ay problème yoo xam ne il faut nga koy muñ.
Mais lu mu dee dee rek, nañ bàyyi xel ni on doit être unis, mooy suñu force. Je l'ai dit keroog, la descente de l'ASC Cambérène ne tax am si part, mais n'empêche aussi nos clubs là ñu ngi joué feneen. Et ça, je demande aussi solennellement de féliciter aussi Cheikh Sow, parce que un président d'ASC aussi, ni muy def si ASC si nawetaan bi, war na ko mën retourner si ASC Cambérène. Cheikh, mention spéciale, parce que au moins mi ngi si ASC Diamaguène, mais même ay joueurs Diamaguène sax, ni mu leen di traité la leen traité au niveau ASC Cambérène. C'est pourquoi dans la scène, on demande à Gora Mbaxal, on demande à tous les présidents d'ASC de le faire. Seen joueur nawetaan yi, ah, même bu paree, il faut les, c'est que doo forcer, il faut les conseiller ñu ASC Cambérène. Le peuple bi nga leen mënal si nawetaan bi pare yemul, mais nga leen koy defal, ça permet même bu dee bu ko defoon nawetaan day yomb. Je pense Cheikh loolu jox na exemple. Nit ki boo ko joxee ren nawetaan 100 000 francs, mu foole nawetaan, nawetaan jeex na, championnat boo ñëwee jël ko rek di ko def ay 1000 francs, ay 5000 pendant les 12 mois de championnat, mu joué ASC Cambérène, ëllëg day yomb. Donc affaire ba laay lancé, que ñu xam ne ASC Cambérène, que mu wàcc du suñu sac, mais que mu yëg mooy suñu sac. Amuñu dara loolu ASC Cambérène. Donc na si ñëpp jàpp, ñu xam aussi Cambérène mooy suñu village. Le football Cambérène waa dafa war a jugaat, dafa war a jugaat. Sama dernier mot daal mooy maire, encore moi j'ai un cri de cœur, sincèrement. Encore maa ngi remercier gars yëpp, di leen encourager. C'est pas facile nag, parce que bu tey bu woon wax, mais j'ai parlé avec le cœur, di baalu ñëpp àq, ñaan aussi ñu baal baal baax. Mon téléphone est ouvert, ma maison est ouverte, awuma xàmmeel ak kenn. Fu ma ko bëgg dama lay woo, ku mu bëgg dem dama fay dem, mais ngi daal la nañ jàppante defar suñu zone, jàmm nekk benn. Je vous remercie.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla defal ñu sutura ak jàmm, parce que jàmm si la lépp xaj quoi. Di ñaan sanu xalifa bi Yàlla guddal fanam lool lool, ki fi jóge Yàlla yokk leeram, taas na si barkeem. Man li may wax bëriwul quoi. Cambérène dañu seetaan lu bëree bëri bëri si côté sport bi quoi. Par exemple tey li rey football bi Cambérène, nawetaan yi si la bokk. Dama expliquer ñun bi ñuy dem Parcelle, ñëw ñu rek dem parce que bëgguñu sunu équipe dee. Ñu woo dem sunu délégué de quartier ak gars yi nga xam ne ñoo sampoon équipe bi, woo président zone bi, bind lettre, waxtaan ak moom, parce que bëgguñu sunu équipe toog ñu bañ a jouer. Te suñ toogee un an, 2 ans joué wuñu, dinañ mel comme yeneen équipe yi. Donc ñu woo ñun ñu dirigeants yi, ñu réunir, woo président zone bi, waxtaan ak moom, ni ko dañuy dem zone Parcelle. Demuñu fa nag pour dee, mais dañ fa dem pour équipe bi di dund ba heure bu ñu defaraatee zone bi ñu ñëwaat. Donc looloo ñu yóbbu zone Parcelle. Beneen bi, ñu ngi seetaan terrain yi di dee fii, mais maire, yow yaa nekk autorité dëkk bi, yow yaay jiite dëkk bi, pourquoi nga xool terrain bi pendant 4 ans, 5 ans, depuis 2018 ba léegi mënuñu occuper terrain bi, te yow yaa nekk autorité dëkk bi, nga mën si dox wax si ba terrain bi sotti? Tey maa ngi dégg ñu ni dañuy tëj terrain Cambérène. Bu ñu tëjee terrain Cambérène, léegi fan la ñuy entraîner? Déggoo pendant 3 ans bi nga entraîner terrain Parcelle. Bu ñu demee foofu dañ fay xeex si yëfu jàmbur, dañ fay xeex pour entraîner fa, te ñu am sunu bayal fii bu nga xam ne ay camion ñoo fay gaare. Loolu du dëgg, du yoon quoi. Boo xoolee Cambérène tey, dama seetaan seen match contre Lusitana, 18 joueurs, amul benn joueur bu dëkk Cambérène. 18 joueurs déggoo ñuy football tournoi bi nii, 25 yëpp déggoo leen dëkk, moitié bi yëpp ñu ngi compétir, amul kenn ku siy football ASC Cambérène. Tamit loolu du yoon quoi. Vraiment li rey football bi dafa bëri, aspect bu nekk la, aspect bu nekk la. Donc loolu lu ñu war a xoolaat la, mais day jiite si autorité yi, parce que boo amul espace bu nga xam ne mën nga fa football, da ngay dem génn si zone jàmbur di fa football. Te tey boo demee da nga am fu nga xam ne foofu ngay yem, lu mu la xeex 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 xeex, am na fu nga xam ne foofu nga yem quoi. Donc loolu laa amoon lu ma si sànni, di remercier monsieur le maire, parce que bi ñu demee zone Guédiawaye di fa finalu, dafa ñëw taxaw comme autorité, jiital nu, may nu doole, parce que looloo tax li gën a tax ma jël kàddu, loolu si la bokk. Tey dañu dem zone bu nga xam ne dañ fa jël équipe yi nga xam ni invité bu zone bu nekk ñu invité fa benn équipe. Donc ñu dem représenter Cambérène dignement. Bi ñu demee ba final, ñu ñëw expliquer ko, wax dëgg Yàlla mu ñëw taxaw soutenir nu, bi xeer yi di jolli sax moom mi ngi taxaw di nu accompagner. Donc loolu geste bu rafet la. Beneen bi aussi ma siy sànni rek, ma siy mottali lii rek. Keroog góor a daf ma woo ni ma day def point de presse fii si tali bi, ni ma pour ASC yi la, parce que dañu bëgg maire jox ñu sunu subvention. Ma ñëw, mais man ak góor a kese ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñoo nekk si ASC bi.
Te pourtant tey bi ñu nee dañuy joxe xaalis, ASC yëpp ñëw. Kon gars yi nan booloo ñu bokk ndey bokk baay. Loolu am solo, nan booloo ñu bokk ndey bokk baay, parce que góor a xeexul pour ASC kese. Tey subvention bu ni subventionné, joxuñu Kawsara kese, joxuñu Déggoo kese, ñëpp lañu jox. Donc beneen yoon bu amee, góor a xaw ma peut-être communication bi moo baaxul, peut-être xaw ma nu mu ko defee, mais du fekkee am na communication bu baax, warul am défaillance suñu biir. Nan xooloo ñu boole ñun ñëpp, parce que buñ booloowee rek dañuy am lu ñu bëgg. Loolu laa amoon lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di ñaanal xalifatul muslim jazaaka Baay Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas na si barkeem, di ko jaale njabootu ahlu bayti bépp, parce que moom moo nekkoon suñu wéeruwaay. Ñu fi jógee yàggul te ñu ngi koy jooy ba léegi. Di ñaanal doomam jee génn àdduna démb, sëñ Mor, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas na barkeem. Di gërëm nag njabootu ahlu bayti bi fi nekk yëpp, di jiital Seyna Laay mi nga xam ne mooy kilifa Cambérène. Ñu ngi koy jiital di ko jox wàccuwaayu njabootu ahlu bayti bi yëpp, di leen ziar. Di nuyu nag monsieur le maire maam Amadou Samb bu baax, parce que mu neex mu naqari, yaay maireu Cambérène, yow la fi Yàlla teg, dañuy nangu dogal bi, nangu nan ko si micro la ñuy waxe. Di ziar nag sa groupe bi nga àndal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax seen liggéey rafet na. Di nuyu nag sunu kilifa yu toog fii yëpp, sunu papa ji Mandione, sa wax rafet na, parce que li ngay def mooy union, yaa ngi boole. Soxla nañ ñu mel ni yow si dëkk bi, Yàlla na la Yàlla fay. Di ziar grand yi toog fii yëpp. Mbay daaji, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, parce que da nga am loo def Kawsara. Man su ma amee fit bay taxaw fii di wax, grâce à toi. Équipe bi bi muy metti ñuy ànd ak yow, muy taw nga ñuy diriger. Tey nga dem ba sa temps amatul, nga jox nu lenge, Yàlla na la Yàlla fay, ñaawaloo fi dara. Mbay, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Fu ma toog dama koy wax, man du ma fëq jëf. Di la nuyu, di wax ni nag monsieur le maire, da nga am kàddu yoo fi bàyyi, sunu papa bàyyi ko fi. Tey bu nee ba fubalu Cambérène tollu fii, du yow, ñi ko jiite woon la, grand yi ko jiite la, mag ñi ko jiite ñoo xulee ba poussé bi réer seen loxo. Moo tax tey ñun xale ñuy jooy ñëw fii di laaj ay subvention, di laaj ay nangam. Ñu ngi lay sant bu baax, parce que mënoon na la si bañ a fekk, mënoon nañu yuuxu doonu faale, mais faale nga nu. ASC Cambérène nan ko taxaw, parce que ASC Cambérène buñ ko taxawoo, buñ taxawoo nawetaani, ASC Cambérène day dem. Am na benn année bi zone bi nekkee fi 2013 2014, Kawsara tegle fi ñaari coupe bi, ASC Cambérène dafa dox ban taxaw di leen gërëm. Looloo nu xaw a pertal mag ñi ñoo nu sàggane. Ñun nag xale yi am nañ fulla ak fayda bu nga xam dañuy taxaw, xaaruñu si nit, xaaruñu si kenn. Te ASC Cambérène lu ñu si mën a def mu dem, dinañ ko def. Suñu poos jotul suñu ginnaaw, waaye suñu dooleem fi, ay xale lañ, ay jeunes lañ. Lun man pour ASC Cambérène ñu ngi fi. Koroog bi may jooy, ku mel ni Mbay Daaji bi ñëwee fii nii tey, dama koy kaasal ba mu am ba mu war a am, parce que bit sa kër Cambérène dafa am njariñ, bit sa kër Kawsara dafa am njariñ. Am na ASC yoo xam yaa ngi leen subvention, ils sont en faillite, doxunu. Bu ñu demee dañ koy dugal seen poche, duñ ko eggale ASC bi. Man li may wax day dem ba koy ñeme. Man bi may kaas, damay kaasal ASC yi nekk activité laay kaasal, kaasaluma kenn ku nekk en faillite, nekkuma kenn ku fi ñëw jël nag da nga xam ne sa devoir nga def, mais man kaasaluma la. Bi may kaas, damay kaas ASC yi nekk en activité yi nga xam ne buñ ko jëlee dañuy jël xaalis dugalaat ko ci ASC bi. Ñun Kawsara nawetaan commencé gul, perte nañ 1 million 500. Birama Ndoye moo nu may 500 000, ñu dem uti ay joueurs, uti ay moyens, teg ko ci table bi, jël suñuy doole. Suñu président duñ parti jàppale na ñun, ñu jël suñu moyen, lu nu am ak lu nu amul. Ñoom mbay daaj yi du nu seetaan di jël seen moyen. Ku mel ni Neyman, Ibou Diop, ay Cheikh Pël, ñooñu bu ñu amee tuuti jàppale rek Cambérène day yokk, parce que ñu ngi def seen moyen. Barki démb Ndiaye ASC Déggo dañ koy félicité, du tey dem na ba national représenté Cambérène. Tey bu fi ñëwaatee dem génn or, sant na leen, gërëmu leen, gërëm na leen bu baax, fubalu leen, waaye gars yi kontaan nan, parce que li ngeen ay bañkat ngeen mënoon ngeen dem ñu leen di jox 100 000, 150 000, ngeen fubal si ay moyen, ngeen bañ ko, ay guerrier ngeen. Xale yi Cambérène dañ naan ils sont indisciplinés, indisciplinés, ay bañkat lan. Kon donc leen ay bañkat ba dee. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Maire, li nga def c'est bien, mënuñu ko bañ, mais ASC buñ mànkoo woon, doon benn, subvention yi ma liir ñu jox suñu mag do dan lay sant daal, waaw góor daal, mais doyunu, mais tamit sant la, sant la rek, parce que ñun 200 000 yi nga nuy jox matuñu dara, mais dañuy sant, parce que ñaqu jàmbur loo si lekk gërëme ko borom.
Loolu mën a jàppale nag nu jàppale, parce que bu dee yow dina dox. Waaw, ñun xaaruñu état pour dara. Ñun waa Kawsara, Kawsara laay wàll, xaaruñu état. Ñun activité bu am ñu ngi doxal suñu bopp, ñu ngi jël suñu moyen, set setal dañ koy def, sensibilisation dañ koy def, bale suñu koñ dañ koy def, dugg si koñ bi wax ak koñ bi dañ koy def, lu jar dañ koy def. Xaaruñu benn mairie, xaaruñu état, xaaruñu état si dara. Ñun lu ñu war a def dañ koy def à notre manière. Di gërëm nag ñi fi teew ñëpp, ñi gërëm ñi fi teew ñëpp, parce que lii dafa am solo. Lii buñ koy def chaque 15 jours, papa, dafa am solo, parce que Cambérène football mu ngi fiy dee, sport mu ngi fiy dee, mais ñu ngi sàggan ak complexe ba ñu génn bañ a wax. Man damay wax, ku may mere nag ma mere, ku may bëgg nag ma bëgg. Si dëgg, si dëgg laay dox, dëgg rek laay wax. Ku may mere nag mere ma si sa comportement, ça me fait ni froid ni chaud. Man dëgg rek laay dox, xale laa, dama nekk si yoon. Bëgg ñëpp nag, Cambérène ñëpp, muy jamono rakkaajoog jàppoo ak jàmm gën laa yem. Bu ndayee teere laayal seex, dañuy xeex, dañuy xuloo, jàmmante, mais bu jeexee ñooy ànd doon benn. Dañuy génn bii ñuy génn meer neexunu. Jéem leen xool yéen ñuy mag, yow miy dirigeant nga defaral nu zone bi. Ñu war a jiitu jiitu, ñu war a topp topp, ku dul toppe kenn du la topp. Ñun nangu nan toppe, mais nag si logique defaral nu zone bi. Football fii moo nu gënal ñuy génn di jël car rapide di génn, parce que yëfu jàmbur boo si demee buñ lay séddee am nu lay séddee. ASC Diamaguène dem na fi demi finale, xaw ma quart de finale, dañ ko xeex parce que yëfu jàmbur la dem. Jàppoo daaw lu ne leen ko fi def daa di géej. Rakkaajoo ngi nii am volonté ñëw di kii nay. Félicitation, merci, loo leen am jël leen, góorgóorlu leen si lii nii. Ñu man du ma bàyyi. Man su ma gisee lu jar a dénoncé, damay génn si média bi dénoncé, te dinaa def benn point de presse, monsieur le maire, dinaa ko def. ASC yëpp ku ma si fekk nag dina ma neex. Sénégal am naa point de presse parce que dama génn yuuxu ñu woo ma, te boo génnee yuuxu ñu woo la, buñ la joxee na nga génn wax. Man noonu laay waxe, man damay génn wax ne jox nan ma, te maire dinaa la sagal si biir dëkk bi nga xam ne sagal nga nu, parce que jël nga 10 dërëm dugal Kawsara. Man ku sagal Kawsara ma sagal, dinaa la sagal ban yaakaar ni sa doom laa sax wala te sa doom laa, dañ yaakaar ni dama la topp na at, te dinaa la sagal parce que lii nga def da nga jar a sagal. Di woo na coupe de la maire, comme ni ko père waxee, boo paree ñun dañ koy def, boo parewul ñu xool adjoint maire sax tuddee ko ko, boo parewul ñun dañ non day leer de, non day leer li ñuy wax nan ko wax fii benn benn yoon mu jeex. Dinaa woo ASC yëpp, bu ñu génnee ñu def benn réunion def coupe de la maire. Buñ ko defee nag nga xool looy teg, ñu wax ASC lii ngay teg, loolu mu leer. Di jéggalu nag kàddu yi, di baalu ñëpp ak di gërëm ñëpp. Mbay, ñu lay sant di la gërëm, subvention yi da nga war a am, waaw, te dinañ si waxtaan ak maire ba nga am bu soobee Yàlla. Di jéggalu bu wér.
Di gërëm ñëpp rek. Vraiment Ibou, yow mi mujj jël parole, vraiment wax ji rafet na. Te effectivement li nga ma wax nii, wax nga ma ko dans mon bureau, wax na ma ko dans mon bureau. Sant Yàlla bu baax. En tout cas Madione wax na lu am solo, parce que VDN bi chantier bi pareegul, des na aménagement. Yooyu yëpp daañu fexe ba waxtaan ak chantier bi, ñu xool nan la ñuy mën a aménager foofu ay terrain beach soccer, incha Allah. Loolu moom daañu ko def moom, waaw. Prévoir nañ benn terrain boo xam ni day nekk booru fële fi terrain basket bi nekkoon, à cheval entre Parcelles ak Cambérène, terrain multifonctionnel. Waa zone bi ñoo koy bokk, Cambérène ak Parcelles ñoo koy bokk. Loolu aussi mën nañ leen gis aussi ñu xool nu ñuy mën a aménager foofu beach soccer, waaw, comme ça ñu am ci benn wala ñaari terrain. Beneen bi mooy ñu ngi si bientôt ñu commencé budget bi, débat d'orientation, waxtaan pour établir budget bi, incha Allahu rabbi. Et daañu essayer porter subvention chaque ASC à 500 000 francs dans le budget. ASC Cambérène, ASC Fagnon à 5 millions. Beach soccer bi aussi am 500 000. Et day dem graduellement. Nee naa 1 million 500 lañ ko fekkoon, tey ñu ngi si 4 millions. Day dem nank ndax am na yeneen yu ñuy xaar, éducation baa ngi fi, santé baa ngi fi, yeneen ak yeneen, yeneen, yeneen yoo xam ne sax kenn mënu ko wax fii, waaw, ndax gestion complexe la. Waaye daal vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment kàddu yi fi jub yëpp rafet na, te defar Cambérène rek mën tax a jóg. Góor a macha Allah rafet na. Et kenn merewu la si li nga wax nii, parce que droit la, c'est normal, c'est normal. Et lii xam naa daf ma si jiitu, waaw. Moo tax maa ngi wax sax naan xëy na bu ñu joxee sax peut-être góor a mën na ni lu góor a wax moo tax, mais Yàlla mu tiim di woon loolu. Graduellement la rek, waaw, budget doon loolu lañ koy doxee. Mais rafet na parce que li bu yoon jeexul waa ko di jeex. Te loolu dañ ciy kontaan. Day wane engagement am. Te li nga fi wax yëpp, c'est vraiment pour que sport bi mën a jëm si kanam, équipe bi mën a jouer nekk benn. Kàddu yi fi jëm yëpp dañuy woote union.
Ndax ASC bi effectivement li ñu joué wul Cambérène, ASC dispersé wu joué na lu bari si descente ASC, parce que bi kii club bi dee dox carrément carrément boobu, on avait de très bons résultats, à la limite sax maintien. Mais l'équipe bi football bi di tekk, mais moo tax day feeñ, day feeñ, c'est normal. Loolu nag nañ si jug waxtaan si développer tamit yeneen activité sport bi. Ki yore handball bi, Diatta, chaque jour mu woo ma pour ay maillot, chaque jour. Ba tey ji rek woo na ma, xam naa dafa gis affaire bi rek ne ma: "Monsieur le maire, on n'a pas de maillot." Handball, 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 Diatta handball. Te nee na xale yi actuellement ñu ngi ñëw. Xam nga yooyu tamit il faut multiplier. Basket amu fi woon comme ni nga ko waxee. Tey ASC Cambérène basket day recevoir tey, waroon na recevoir samedi defe naa. Waaw, dañ ko renvoyé, xaw ma dañu forfait sax, defe naa ñoom ñoo gagné parce que ñee ñëwuñu. Dañ ko renvoyé. Ah kon waaw, il m'a mal informé parce que defoon ni ñoom dañu forfait. Mais et comme ñu ngi recevoir, il faut développer d'autres activités sportives yëpp. C'est à l'honneur de Cambérène. Beach soccer bu doxee, basket bi dox, handball bi dox, tennis bi, yeneen yeneen yeneen, golf bi, ñëpp xam ñu si. Loolu dafay tax Cambérène mën a jëm si kanam. Loolu nag vraiment na si ku nekk xar tànk. Mbaye Seck, Mbaye Sylla, yow xamante nañ bu baax, du fii moo ñu boole. Incha Allahu rabbi daan la prévoir. Waaw, incha Allah lu ñu mën nañ ko def, lu ñu mën ni ma ko waxee rek, parce que gis nga keroog bi Sénégal dooree Brésil, gas mi moom a informé gasama, mu ne ma: "Kan mooy Mandione?" Il paraît Mandione moo dugal bii bi. Xoolal, xool si xamul Mandione, mais il paraît que Mandione moo dugal bii bi. Mandione foo ko déggee Cambérène la wala Libaas wala Seydina. Loolu fierté la. Xaw ma ko, Mandione boobu xaw ma ko, mais da ngay sentir ni vraiment c'est un excellent résultat. Loolu prouesse la. Donc loolu nag la ñu bëgg si yeneen discipline yëpp ñu am ko, te luñ si mën daañu ko jàpp, luñ si deful rek c'est parce que dañ ci amul, te daañu koy witi jox leen ko incha Allah. Vraiment di leen gërëm, di sant ñëpp. Ibou Diagne, mention spéciale, vraiment kontaan na. Gis nga li nga fi génne si wax ji, te pourtant yaa ngi ko denc effacé comme d'habitude. Moom dañuy ñëw di waxtaan. Lii équipe yi jéewul fii metti na ko trop. Ñëw na plusieurs fois toog ñu waxtaan pour xool nan la ñuy mën a dellu si équipe yi. Plusieurs fois muy topp dossier bi, dossier construction du stade bu baax a baax. Chaque jour dañ ciy waxtaan. Du toog 2 semaines wala une semaine yoo xam ne ñëwal sama bureau waxtaan. Loolu nag bëgg li muy def la. Te bi mu nekkee si ASC bi si nawetaan yi yàgg na. Te ku xam aussi nawetaan xam coow lu si nekk ak lépp lépp, vraiment mu tenir la dragée. Loolu dañ lay gërëm di la sant bi, vraiment rafet na lool. Mandione, ñu ngi lay sant di la gërëm, kàddu yi am na solo. Effectivement daañu xool na la ñu gën a mën a aménager kii bi ak la VDN, parce que yooyu yëpp dañ koy aménager, dañ koy aménager. Bu ñu paree yooyu dina am tali, aménagement plage bi ak yooyu yëpp, yooyu yëpp xañ na si. Stade bi surtout moom ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy suivre. Tey suba rek woo naa waa ji, directeur des sports Cheikh Sarr, il m'a dit que ni incha Allah rabbi bëgg nañu commencer, lépp pare na daal. Xam nañu entreprise bi pose première pierre rek moo des, te am nañu crédit pour ko commencer 2021 bi incha Allah. Loolu moom ñu gis et vraiment mën nañu procéder à la remise que terrain jamono. Waaw, terrain jamono loolu kooku palum dëkk bi la, palum terrain. Te palum terrain jamono man lu ma si wax rek vraiment dama wax lu ma neex, parce que fekkoo ma bi ñu koy joxe, man booba maa ngi jàngi. Loolu moo am yoo xam ne du ma si dugg. Dëkk yi bu ñu ko bëggoon a arrangé, arrangé nañ ko, parce que man fii mënuma fi joxe benn suuf, maire du joxe fii benn terrain ni maire moo joxe lii wala yooyu. Dëkk bi am na hiérarchie, chef de village a ngi fi, marabu yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi. Loolu c'est loolu moom dafa dépassé maire bi. Administration sax du si wax, parce que dafa xam Cambérène ni mu bindoo. Kilifa yi ñoo siy wax. Tante woon nañu, xëy na peut-être sottiwul, mais yooyu kilifa yi ñoo siy wax franchement. Parce que loo xam ni maa ngi fàttaliku, gis nga bi Baye Racine gaañoo, yal na Yàlla yokk leeram, bi ñu gaañoo Centre Afrique, bi ñu déggee dëj ba, ñu ngi jaar kër Mbay Blin noonu, fekk waa këram di tabax, ñuy tabax noonu, mu xaw a génn, ku fa romb xam ni ko constaté noonu. Pa Assane dem fa, délégué de quartier, ñooñu continuer liggéey. Alors ñu wax ma ko, ma dem xool, ma woo DSCOS, gendarmerie bi yore affaire yooyu, direction surveillance du et contrôle de l'occupation du sol, ñu ngi fii marché Gueule Tapée. Ma woo commandant bi Mendy, automatiquement la dem dépêche équipe, ñu dem jël maçon yeeg yëpp yóbbu. Fii laa nekk, ñu woo ma, commandant woo ma ne ma na nga ñëw après, boo ñëwee na nga indaal dossier yi, dossier administratif, parce que teel na day am këyit.
Bi ma ñëwee ma ne ko non, amul këyit, xam nga lii, xam nga la monsieur le maire, man mënu ma leen téye. Sur quelle base nga leen téye? Amul këyit, mënoo ni kii moom moom, kii moom moom, fii laa yem, loolu ay wax kese. Cambérène noonu la bindoo, da lay renvoyer encore Cambérène. Donc Cambérène moo ko mën a arrangé. Te terrain bi ñu koy joxe xaw ma nu mu demee, Yàlla mi ñu tiim. Moo tax lu ma si bëgg a wax vraiment, et di leen sant encore. Fu naa mën nañu jàll si remise yi. Te vraiment Elmat ñu lay gërëm si déplacement bi, di nuyu ñëpp. Ngoy encore jërëjëf, jërëjëf, merci. Et di leen yëgal rek kii nu mu tudd Ablaye Gningue, ah Ablaye Gningue mooy trésorier mutuelle bi, ah secrétaire général de la mutuelle CMU bi. Yaayam moo gaañu Nations Unies. Nations Unies ku baax la nag, activité bu ñu def si Cambérène vraiment mi ngi fii am taxawaay. Te ba la enterrement bi kat ngoon gi fu ñu koy denc Yoff, ah d'accord, voilà, c'est ça. Kon ñu xam ko quoi, waaw, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko aljana. Jërëjëf.